Fekkal déwén buur géwél, sama xarit bi, maa ngi lay ziar, di la ndokkeel, di la déwénati, di déwénati siit yi nga àndal, wala mu ne Medoune Diouf mi nga xamante ni gàntuwul dara, du tan xam lu leen ah. Waaye Dakar Actu ñoom it di ñenn ci ñun ah. Waaye nag Medina TV, ndax nag bay ci say woyu tànk, te ku xam Youssou Dieng xam ne waa Medina la. Donc maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp ah, di ndokkeel sénégalais yi, di leen baal ax, di leen baalu ax, di leen massawu coono, ndax nag tabaski ji jureen ji ku ne xam na ni xawoon na metti, waaye Yàlla rafetal na. Waaw, ndax nag Yàlla moom rek mooy Yàlla. Kon jërëjëf.
Yàlla rek mooy Yàlla. Fan yële passé, Youssou, nga am benn taxawaay bu am solo ci famille Abdoulaye Mbaye, ba ñun ñi demoon fa wutali ji leen wàllu. Tey yow nekkoon nga ak Ablaye Mbaye bitim réew. Ablaye Mbaye, attachement bi mu amoon ci yaayam.
Jërëjëf buur, kontaan naa trop. Boo tuddee Ablaye Mbaye, da nga may laal, ndax Ablaye Mbaye day mbokk ah. Waaye ànd nañ lu yàgg, xaw ma ne sax suñ sama mbokk la. Loolu mooy wane ne sama xarit la woon, sama rakk la woon, di sama xarit. Ñu ànd Ndakaaru ba Paris, Ndakaaru ba bitim réew. Muy xale boo xam ne dama la waxul dara, waaye njomam daf ma yéemoon, ndax il était handicapé. Waaye dañuy waxtaan bi ne ma: Youssou, man dama judd rek xam ne warumaa yalwaan, gëm ne warumaa yalwaan, fexe ba ñu dalal ma école, ma jàng. Waaye comme sama yaay ba ma amee, moom mooy nettali de, ay wax Ablaye Mbaye laay wax de, du samay wax. Comme sama yaay ba ma amee dañ koo gaafaloon te xale waale wu ma ko, moo tax ma am jom ne du ma yalwaan mukk, te dëgg-dëgg silma xalaa, waaye dinaa fexe ba sama yaay ji dinaa ko teral. Xam nga ne kooku jàmbaar la, di xale bu am jom. Waxuma njom ga nag muy ndaanaan bu mag, ndax ku dégg ay œuvre am xam ne ah, bu doon xale it woyul ay woyu xale ci mbind ma, ci façon way wa, ci justesse ba mu doon woyee, ci ay façon harmonie ma ki mélodie am, di ndaanaan boo xamante ni daaneel na mag, daaneel mag, daaneel xale. Ay son ak ay œuvre am bercé génération lëmm. Donc ku mel ni Ablaye Mbaye, ndeysaan, bu amee njom googu, fexe ba góorgóorlu malgré son handicap, mu góorgóorlu ba jënd terrain, ne terrain bi dama koy jënd ngir tabaxal ko sama ndey. Nga xam ne njàccaar sax dund na te amul boobu njom. Kon moom silmaxa bi bu góorgóorloo ba def loolu, Yàlla weddi. Ndeysaan, sama bàjjen gañ siri góorgóorlu moom it ak njabootam, dajale la ñu amoon ne dañ koy tabax, tàmbalee gu ñu sax ñu daaneel ko. Sénégal nañu xoolaat li ñuy def. Xanaa bala ngay daaneel sax nga waxtaan, arrêté leen, lii dafa am lu ci am wala nangam wala sàngam. Waaye tabax ak fi réew mi toll, ciment ak ni mu seere, béton ak ni mu seere, fer ak ni mu seere, nga góorgóorlu ba yëg ñu daaneel ko, lii ñaaw na. Waaye nag taxawaay ba ngeen ca def, man daf maa daaneel ba dama mujj sax croiser les bras, génn ci ba ko seeni loxo, ndax ba ma leen woowee mënoon ngeen ne nañ bàyyi ba suba, waaye yéen dama leen woo rek ca saasa ngeen def ni ngeen def ba tubaarkàlla ñu am ci taxaw bii ñu ci am. Yàlla na leen Yàlla fay.
Gis nañ le ministre de la culture mu ngi leen di taxaw, ku ci mel ni Oustaz Iran Ndao ak yeneen porteur de voix yoo xamante ne que dañu gis ne que Ablaye Mbaye est un patrimoine national, donc il ne mérite pas que ñu di subir humiliation bi mel ni à son insu.
Bilaay, ministre bi recevoir na leen, dégg naa ko, rafet na, rafetlu nañ ko, ñu ngi koy rafetlu te lu war la. Gis nga buur, nañu bàyyi artistes yi ñuy seetaan ba ñu toll ci fu ñu leen di yërëmee, ñu leen di taxaw. Loolu dafa rafetul, ndax aar ki ko tànn mooy ki nga xamante ni dafa ne damay xañ sama bopp ngir bégal nit ñi. Engagement la. Nit dina doon artiste sax te du xam lu tax. Man, je suis artiste, je suis né artiste, donc xam naa lan mooy aar. Lu ma am ci àdduna, aar ma ko gënal, parce que Yàllaa ma nattoo aar. Ñun ñi ne ci aar du ci dund, xam nañ ne aar amul dara, mais Yàllaa ñu ko nattoo, te Yàlla mi ñu ko nattoo nag mi ngi ñuy teral de. Waaye dafa am loo xam ne rek daf ñu warloog réew mi ak lu ñu réew mi war lool.
Ablaye bàyyi woon na fi soxna, bàyyi woon na fi doom.
Amul woon, ndeysaan, Yàlla dogalul woon ci moom mu am doom. Amoon na soxna, waaye sëy ba après continué wul. Waaye am nay frère, am nay sœur, ci askan wu rëy la bokk, ci famille bu rëy la bokk, dëkk ci réew mi kenn gënu ko di Ndakaaru. Baayam ak yaayam Mbaye Dieye Faye bokk ndey ak baay. Kon xam nga ne mooy Ndakaaru. Faas gii la juddoo, fa la yaroo, fa la màggee.
Ñu daral ko ca Thiès mu jàng ba mën a bind, mën a riir. Dama doon ànd ak moom Paris, métro bu ñu jëpp mu wax la nu mu tudd. Billaahi, léeg-léeg ñu doxe Paris, dox ba àgg ci buntu këram, ma nga dëkk Rimira ndeysaan. Bu ma ñëwee ba ci buntu kër gi di bëgg àgg, mu ne muy yemal fii, mooy def code ba, mooy tàppe code bi ci loxo ya ndeysaan. Bu ma koy bëgg yóbbu ci escalier mi ne ma jaru ko, te Paris seen kër yi day xóot, te mooy yóbbu boppam ba troisième étage.
Parce que jamono am na fi mu dem tukki.
Waaw.
Mel ni ku gàddaay. Gis nañ ko fi moom ak Digis La Pêche, Serigne Mbaye Guèye ak yeneen artistes français. Booy bi mel ni ku gàddaay, mel ni bëggatul woon ci réew.
Waaw, loolu yëpp seetaan gu méttee koy def buur. Xam nga nit boo ko seetaanee ba mu xam ne da nga ko seetaan, bu yàggee day gedd wala mu wuti pexe. Ndax nag wàllu yaan sa kër a tëggul, buñ ko tëgguloon rek mu toog. Te ndeysaan keroog ba mu deewee di digge ya bëri na. Récupération ba am ca dëj ba bëri na. Lu ne digg nañ ko, ña digge woon ñëpp keroog lañ leen gëj a gis, kenn déggu.
Ndaanaan yu bari, ay kilifa yu wekk.
Yi ci réew mi di xeexal musique, di layal ak a wax lu ne, keroog ñoo fa taxaw. Man maa koy wax, Youssou Dieng, ñoo fa taxaw dige dige gu amul ab ak a paara yëf ya. Booy ñëw bëgg a def lu baax sax, ñoo ne la doo fi dugg di dige. Waay waay, ragal leen Yàlla.
Kon ña digge woon mel na ni kon war nañu Ablaye Mbaye.
Lépp nax saay na, war nañu Ablaye Mbaye. Waaye nag gis nga, Yàlla bu la teralee, yàgg yàgg da ngay tedd. Yàlla dina ko teral. Nit ñu baax ñi ngi di ma dégg, dinañ ko taxaw ba tubaarkàlla. Maa ngi gërëm Iran Ndaw, gis naa lu rafet lu mu ci def. Sa yéene ci Ablaye Mbaye ak yaayam ji, Yàlla na ko Yàlla àggali. Pape Cheikh, ah maam Kumba Diop, man xaw ma leen sax, Yoro Ndiaye, ah Pape Mayel Diop, ah waaye doyen di nit ku baax, Mbay Jéey, Mbay Jéen, Mbay Jéen di xaritu Ablaye Mbaye bu baax, ma nga ba Marseille, waaye taxaw ci taxawaay bu am maanaa. Moo ma yónnee photo yi ba ma yónnee leen ko, waaye kenn du yéen. Dina sotti de. Dañ leen xaw ma ku leen yéene ñu fanaan biti, waaye duñ fanaan biti bu soobee Yàlla.
Jërëjëf Youssou.
Biti, jërëjëf Bourgué.